Jërëjëf Oustaz Aba, ñoo ngi nuyu waa panel bi yëpp. Comme niñ koy faral di defee rek, duñ ko sosal, dañuy indi waxu dajjaal bu bon bii nii te kii Iblis moom wax dëgg Yàlla moom la faral. Ñu indi ko, ñu xool li mu wax, ñu dem ci alxuraan xool.
Xikma nga xam ne prescription yi, muy ndigal yeeg tere yeeg yépp, foofu lay dugg. Al xikma mooy ci doxalin weeg jëflante bi, lépp foofu lay dugg. Te loolu Yàlla da koy jàngale ci alxuraan, comme aay yu mel nii: wala tastawi alxasanatu wala sayiatu idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. Ay aay yu baree baree bare yoo xam ne muy ñëw ci alxuraan, comme misaal moomu ñu ci joxe ci suratul Israa di tàmbalee ci aaya 23 ba aaya 39. Ku fa dem da ngay gis loolu, da ngay gis xikma yooyu Yàlla di jàngale ci biir alxuraan. Wuute nag xikma gi nga xam ne maanaam nit ki ci bàyyi xel Yàlla la koy jëlee, nga xam ne day bàyyi xel Yàlla, Yàlla defal ko ak ràññee. Su ko Yàlla defalee ak ràññee nag, ci lay mën a am lu ñuy wax sagesse, nga xam ne boobu bokkut ak sagesse yi nga xam ne Yàlla moo ko defal boppam ci biir téere bi. Nga xam ne loolu kenn ku ci ne dina ci mën a bàyyi xel. Te incha Allah fas nañu yéene, maa fas nañu yéene def benn.
Jërëjëf Oustaz Aba. Kon dajjaal bi ay kàddoom gi dong boo ci taxawee, moom nee na indi na ñaari xeetu xikma. Nee na benn bi ci biir téere bi, yéen a ko déggal seen bopp, duñ ko sosal. Dajjaal bi dañuy indi waxam. Benn bi nee na am na xikma boo xam te ne nii ci biir téere alxuraan bi la nekk, waaye beneen bi nag képp ku bàyyi xel alxuraan ji, Yàlla dina la ko fay, dina la ko sol, dina la ko may wala dina la ko jox. Léegi Oustaz Aba, segam moom mi nga xam te ne déggul arab, Yàlla yónni ko ci nit ñi, xamul dara ci alxuraan ji, moom ba mu ne taxaw wax loolu, naka mu def ak ka Yàlla yónni woon ci mboole mi? Kon bu fekkee naa bu ñuy wax jàng alxuraan, kooku moo gën a mën a bàyyi xel alxuraan. Xam naa ne su ma naree indi commentaire dina gudd. Oustaz Aba, dama tëj sama micro, bàyyi la nga ñëw wax ñu ci dajjaal bi moom te moom saxal na ne beneen xikma am na, ndax ko ku bàyyi xel alxuraan rek Yàlla dina la ko may, te Yàlla mooy wax ne laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatun hasana. Kon bismillah Oustaz Aba, ma tëj sama micro.
Waa asalaamualeykum wa rahmatullah. Yaakaar naa ñépp a dégg wax ji. Nee na xikma, mu ne sagesse, mu ne am na xikma boo xam ne Yàllaa ko tëgg ci biir alxuraanu karim, mu ànd ak moom. Am xikma boo xam ne nee na nit ki mooy gëstu, Yàlla defal ko ko. Nee na Yàlla wax na xikma yooyu yëpp. Kon dèjà moom mu saxal la ñaari xikma yu bokkul. Léegi nag xikma boobu mu wax ni nit ay gëstu, Yàlla defal ko ko ba mu mën a comprendre ci alxuraan loo xam ni nit mën na ko cee bañ a comprendre. Xanaa boobu Yàlla ko defal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba moom aay rek lay jàng pare ci, amul beneen xikma ba mu ciy comprendre di ko jàngal nit ñi. Waxam rek attane ko moom. Léegi ñoom foog ñu xam xikma dafay ñëw ci alxuraanul karim di tiri firi lu baree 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 bare. Xikma day ñëw léeg-léeg Yàlla wax ko ci alxuraan mu firi déggin bu xóot, léeg-léeg mu firi jëf ju baax, léeg-léeg mu firi alxuraan, léeg-léeg mu firi sunna, léeg-léeg mu ñëw sax firi nubuwa muy yónnent, léeg-léeg mu firi dégg diine, léeg-léeg mu firi xam-xam buy jëriñ, léeg-léeg xikma ñëw firi ragal Yàlla. Ndax xikma mën na ñëw nekk maf'ulun bihi saani, mën na ñëw nekk maf'ulun bihi awal. Xikma mën na ñëw nekk jaar wal majruur, xikma day ñëw nekk ismu majruur, xikma day ñëw nekk badal, xikma day ñëw nekk maatuuf. Foog ñu xam loolu baax a baax a baax a baax. Bu ñëwee toujours nekk maatuuf day am atte boppam. Moo tax kenn munta xam alxuraan te jàngoo làng arab. Bi lisaanin arabiyin mubiin la Yàlla wax ci làmmiñu arab bu leer. Inna anzalnaahu hukman arabiyan, maa ko wàccee muy atte goo xam ne arab la. Kon boo nee faw baatu sunna lay dégg soo ngay gëm ni sunna lu existe la ci alxuraanu karim, loolu ñàkk jàng la. Lan mooy sunna? Sunna mooy doxalinu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay jëfam, ay pratiquem, ay jàngaleem. Kon bu ko Yàlla digalee faw yonent bi jëf, jëfam boobu mooy sunna, mooy doxalinam. Paa ngay da ngay xaar baat bi bala Yàlla ne laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am nga si yonent bi royukaay bu rafet. Kon jëfam jooju la Yàlla wax nga roy ko. Kon jëfam jooju mooy sunnaam, mooy doxalinam. Kon boo nee baat bi lay xaar, loolu ñàkk jàng la, ñàkk jàng la. Te Yàlla nee na yuridu llahu li yubayyina lakum wa yahdiyakum sunana allazina min qablikum. Man Yàlla dama leen bëgg a leeralal Yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gindi leen, teg leen ci sunnaay yonent yi fi jiitu woon. Kon Yàlla ne daf ñu bëgg a wan sunnaay yonent yi fi jiitu, ñu tegu ci. Waa naka la ni Yàlla di ñu gindee ci sunna yonent yi jiitu woon yoo xam ni Yàlla yónni wu leen si ñun, Yàlla bañ ñoo gindi ci sunna yonent bi Yàlla yónni si ñun? Naka lañ Yàlla toppaloo sunnaay yonent yooyu, bañ ñoo toppaloo sunnaay suñu yonent ñun? Te boo demee suratu Nisaa yi aaya 26, yuridu llahu li yubayyina lakum wa yahdiyakum sunana allazina min xablikum. Dama leen bëgg a leeralal, gindi leen, teg leen ci sunna yonent li fi jiitu woon. Waa kon ku ne Yàlla rek am sunna, Alxuraan nga weddi nga Alxuraan, ndax Yàlla ne yonent yooyu am nañu ay sunna, te dama bëgg yéen ngeen tegu ci sunna yooyu. Waa naka la ñuy tegoo ci sunna yonent yoo xam ne Yàlla yónni wu leen si ñun, yonent bi Yàlla yónni si ñun ngay sunnaam kenn du si tegu? Lii xam nga lii mooy wax dëgg Yàlla ñàkk xam dëgg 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 mooy lii. Kon foog ñu xam loolu baax a baax a baax a baax. Léegi nag sunna fu mu ñëwee muy baatu xikma, toujours nekk maatuuf, ñu ataf ko ci kitaab, la muy wane mooy loolu dafa am beneen njàngale bu bokkul ak téere bi. Yàlla bu nee téere bi ak xikma, kon boobaa Yàlla dafa digal yonent bi mu jàngal nit ñi téere, jàngal nit ñi xikma. Boobaa ñaara mën a am. Ngeen ne yonent bi jàngalewu ko, kon la ko Yàlla santoon defu ko. Yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalatahu. Ko yonent bi échec na, jotul mission bi. Kon dafa jàngale benn, Yàlla jàngale ko ñaar, mu jàngale benn. Wala nga ne Yàlla jàngale na ko ñooy anamu, yonent bi jàngale na ko ñooy anamu. Kon lan lañ fi gis leneen lu yonent bi jàngale lu weesu à part Alxuraan, sunnaam bi? Bu dee xikma wala sunna, kon wax leen ñu anamu, incha Allah, fu ñu ko mën a fekk, ndax Yàlla koo digal mu jàngale ko. Pour lay wan ni rek sunna, xikma bu ñëwee nekk maatuuf, ku ko firee xikma ci biir Alxuraan mooy yow da nga jàngu dara dara, te da ngay gis ku dëgër fit di ko firee noonu, ku dëgër fit di ko firee noonu. Waaw, xam nga Yàlla day wax ni wa awsaani bi salaati wa zakat, ca sootul Maryam aya 30, bi Isa waxee ni Yàlla daf ma digal, daf ma dénk julli. Wa awsaani bi salaati wa zakat, julli ak asaka. Ñëpp xam nañu julli du asaka, ndax lan lu waral loola mooy waaw bu dox seen diggante. Azakat nekk maatuuf, kon azakat mënta nekk même salaat. Bu doon loolu kon da nga naan ci biir julli nga war a génne asaka, loolu xel mënu ko nangu. Kon asalaatu foofu ak zakat mënta bokk, ndax waaw boobu moo tax. Foog ñu xam loolu baax a baax. Kon kenn ñemul wax ni julli ak asaka benn la. Lu ko waral dafa dugal waawul aatifa ci diggante bi. Moo tax foog ñu dem jàng, ñu bëgg bu ñu bëggee comprendre waxu Yàlla. Yaakaar da ngay dem rek tappalaatu tappe ci net bi traduction français arabe, Alxuraan arabe français, nga yaakaar da ngay comprendre. Loolu njuumte gu rëy la. Wa man yuti Allaha wa rasulahu, ku topp Yàlla ak yonentam, ndax ar rasul nekk maatuuf, kan moo ñemee wax Yàlla yonent bi benn la? Day wax ni kon ñaari bokkul la. Yàlla du yonent bi, yonent bi du Yàlla, da ko ci ataf. Kon lii buñ ko xamulee moo ngay gis koy weddi beneen njàngale bi yonent bi jàngal bu Alxuraan ko naan saxul fenn Alxuraan bi, wan leen ma ko. Mooy boo demoon jàngi rek da nga génn ci pas-pas bi. Yàlla wax ne wa rabbuka yaxluqu ma yasaau wa yaxtaar, sa boroom moo bind lu ko neex mu tànn ca, wa yaxtaar. Waaw bu nekk waawul atif. Kon nit ki mën a wax ni li Yàlla tànn mooy lim bind, déedéet. Ca lam bind la tànn, waaye kenn du wax lam bind la tànn, déedéet. Ndax Yàlla bind Firawna, Yàlla bind yonental Muhammad, Yàlla bind Muusa, waaye dafa tànn Muusa, tànnul Firawna. Kon Yàlla bind Muusa, bind Firawna ci même jamono, ñu wàccandoo, Yàlla tànn ci Muusa. Kon kenn du wax ni la Yàlla bind mooy la mu tànn, ndax lan? Waawul aatifa dafa nekk ci diggante bi. Foog ñu xam loolu. Yàlla waxaat ni li yunzira man kaana hayyan wa yahiqqa al xawlu alal kafirin. Alxuraan bi dafa ñëw pour waar ñi nga xam ne dañuy dund, waaye nag atte mbugal yey ci ka nga xam ne wedd na Yàlla, waaye xeqal xawlu. Kon ñi, est-ce que ñi Alxuraan di waar wala ñi yonent bi di waar ñëpp la ñuy mbugal? Déedéet, ña ci wedd la ñuy mbugal. Kon loolu mooy maatuuf. Kon doo ñëw wax ni lii ci leer topp rek même chose la, loolu ku jàngul moo koy wax.
Beneen mbir ba mooy bu ñu jàpp ni al hikma day sagesse lay tekki rek, kon fu mu duggee ci jumla bi rek même chose sagesse lay tekki. Loolu wax dëgg Yàlla ku xamul langue arab moo koy wax, ndax suñu borom day wax ni maaliki yawmi diin, ñëpp xam ni at diin day firi diine, waaye maaliki yawmi diin, yawmi diin, diin foofu lu muy tekki mooy bésu penc. Te Yàlla nee na inna diina inda Allahi l'islam, diine ji gën ci Yàlla mooy diine l'islam. Est-ce que fii diine fii da nga naan mooy buuru diine, bésu diine? Déedéet, bésu penc. Te yow ak diin la. Kon diin dafay ñëw ba tey tekkiwaat jaamu Yàlla. Wa ma umiru illa li yabudu Allaha muxlisin lahu diin. Jégaluñ leen loolu ñu jaamu Yàlla, sellal ko jaamu gi. Kon diine dafay ñëw même ba tey firiwaat sellal jaamu, mooy jaamu Yàlla. Diine ñëw tekki ay loi. Maa kaana li yaquza axaahu fi diinil malik, mooy Yuusuf ak frère yooyu. Yàlla mu ne du jaaduwul muy jàpp frère am boobu ci luwaay buur ba. Moo tax Yuusuf teg plan boobule, ndax xam na ni loi diine Yaquba mooy boo sàccee, buñ la jàppee da ngay mujj nekk jaamu ko nga sàccoon. Kon nag comme moo dugal pot bi ci saagu rakk ji, bëgg rakk ji resté mën koo téye. Léegi bu leen laajee yéen waa yéen comme nee ngeen doon sàcc, léegi buñ ko jàppee ci yéen, buñ jàppee ci yéen sàcc bi ñuy def, ñu ne ko ñun de suñu loi mooy boobaa sàcc bi mooy pay gi. Kon Yusuf boobaa dina ko génne ci saagu rakk bi, léegi téye rakk bi ne ah yéen a ko waxoon. Moo tax Yàlla ni maa kaana li yaxuza axaahu fi diinil malik. Kon jaaduwul muy jël rakkam ba ci luwaay buur boobu nga xam moo nekkoon Misra. Kon diin dafa teg fa loi. Mu ne Yàlla ni Yusuf ni xaalu fa ma jazaauhu in kuntum kaazibin, xaalu jazaauhu man wujida fi rahlihi fa huwa jazaauhu kazalika najzi zalimin. Noonu la ñuy fayee, noonu la ñuy àtte sàcc. Kon xoolal ma baatu diin. Diin ñëw na at diinu firi diine, inna diina inda Allahi islam. Diine ñëw firi bés penc, malik yawmi diin. Diine ñëw firi ibadat, jaamu Yàlla, muxlisin lahu diin. Diine ñëw firi loi, ay atte fi diinil malik. Kon ku ne bu xikma ñëwee nekk maatuuf, toujours xereñ lay tekki. Wax dëgg Yàlla loolu mooy wane ñàkk jàng, ñàkk jàng. Loolu njuumte gu rëy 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 mënu ko weesu. Kon foog ñu xam loolu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag ñu ñëw ci xikma ci jëmmi boppam. La mu ñëw ci alquranul karim, xikma ñëw na ci alquranul karim di tekki dégg ak xam-xam. Wala xad aataynaa luqmaana al xikmata, maam jox leq Luqmaan xikma, mooy xam-xam ak comprendre, nga xam ni lu ko tiim rek mën na koo liggéey, mën na koo xam. Mooy xikma ñëw foofu nekk maatuuf maf'ul bihi saani. Xikma ñëw nekk comprendre alquranul karim. Yu'tal xikmata man yasa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kasira. Dégg diine mu ñëw nekk fa maf'ul bihi awal. Xikma ñëw tekkiwaat ba tey alquranul karim, zalika mimma awha ilayka rabbuka min al xikma. Loolu mooy la nga xam ne wax nañ ko bàyyi ko sa borom, muy xikma, muy alquran bi ay mu ñëw nekk fa jaar wal majruur. Xikma ñëw nekk wax ju rafet, wax ju jub. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati hasan. Alquran ak wax ju jub, na nga waar jëme sa borom ci ay waare yoo xam ni yu tegu ci yoon lay doon ak kàddu yu rafet. Mu ñëw nekk ismu majruur. Xikma ñëwaat di firi alquran ba tey, xikmatun baaliga fama tuxni nuzur. Mu ñëw nekk badal, nekk muy ismu mawsul. Kon foog ñu xam bu baax a baax a baax a baax xikma mooy lan. Kon xikma bu ñëwee nag nekk maatuuf, dafa am atte boppam, dafa am atte boppam.
Kon li ma waxoon ci maatuf bale, wa awsaani bi salaati wa zakat wa zakati, bi salaati wa zakati, kenn ñemewul wax ne asaka mooy julli, déedéet, ndax maatuuf la, dafay am àtte boppam. Kon asaka du julli. Kon Yàlla bu waxee Daawuda alayhi salaam, wa aataahu Allahu al mulka wal hikmata. Xool hikma fi ismu maf'ul la, Yàlla ko jox nguur, wal hikmata ak nubuwa. Xool hikma foofu ab yonent lay firi. Kon ba Daawuda reyee Jaaluuta rek, Yàlla jox Daawuda nguur ga ak nubuwa, muy yónni ko mu yonent. Kon xikma, xoolal fa mu jógee firi tey jii, ndax lan? Maatuuf la. Xikma ñëwaat di firi leneen loo xam ne dafay dolleeku ci téere Yàlla bi, bokkul ak téere ba. Mu ne wa is allamtuka alkitaaba wal hikmata wa tawrat wal injil. Yàlla wax Isa bnu Maryam, maa la xamal kitaaba, bind, wal hikmata, ma xamal la xikma, wa tawraat, ma xamal la tawraat, wal injil, ma xamal la injil. Ndax nit ñeme naa wax ne wa is allamtuka alkitaaba, maa la xamal injil, wal hikmata ak injil, wa tawraat ak tawraat, wal injil ak injil? Loolu mooy lan? Loolu moom mooy ba fa sa wax. Kon lu tax ñett yëpp Yàlla dugal ci mu ñett yëpp ñëw nekk ismu maf'ul? Mooy tawraat du injil, xikma ba du tawraat du injil. Kon ndeke yenent bu Yàlla yónni dana la jox téere, jox la xikma boo xam ni ca ngay sukkandiku di jàngale téere boobu de. Ndax téere bi day ñëw, alxuraan day ñëw ci misaal, daal di la wax ne jullil, waaye waxu la fooy commencé. Waaye yonent bi mooy ñëw wax la fooy commencé. Loolu mu la commencé nag, ñoom dañoo jàpp ni wax yoon boppam la, moom ji waxa boppam la, moom moo ko créé. Déedéet, loolu ci Yàlla bàyyeekoo. Yàlla day wax ne jox na ko ñaari mbir. Moo tax Yàlla wax toujours kitaab wal xikma. Moo tax day ñëw wan la fooy commencé, loo ciy wax, nooy jeexale, bu julli gi yàqoo noo koy réparé, noo koy réparé, bu dee imam taxaw na nu muy jiitee, bu la imam rawee nooy jokkoo, boo paree nooy mottale, bu imam bi juumee nuñ koy gàggantee, booy julli jàkka nu ñuy sàppee, nu ñuy rangee. Allahu akbar. Lii Alxuraan jàngale ko, yootu moo koy jàngale. Waa lii bu nekkul xikma sax, bu nekkul sax xerante, lu mu doon? Xerante mooy nga dem ba xam-xam sew-sew yi, sew-sew mbir yi, nga ne yii xun mbir mi nu mu la jëyee sew nii, nit ki xam ki moo xereñ. Kon yii mooy xereñte. Lii bu dul xikma lu mu doon? Kon wax dëgg Yàlla, caaxaan baaxul. Nit jug na weddi loo leen sunna yonent Yàlla Muhammad ci ñàkk jàng, ngeen sukkandiku topp ko ci ñàkk jàng. Moo tax suñu borom day wax ni yonent bu Yàlla yónni dalay wax ne jox naa ko téere ak xikma. Allahu akbar. Xoolal pourquoi bu fekkee ne xikma mooy même téere, loolu langue arab, loolu dëgg Yàlla déggu arab, mais Yàlla déggu arab. Est-ce que mas nga dégg ku leen ci misaal nit ki may naa ko soow de ak weexaayu soow bi, da nga am kii, est-ce que ça va? Soow koy boo ko may moo weexee bi ànd, soow koy mooy day weex. Kon kenn du wax may naa ko soow ak weexaayu soow bi, déedéet, loolu jubul, ndax soow boo ko joxee rek moo weex bi ànd. Bu dee téere bi mooy xikma, kon la waxee bu waxee jox téere ba, bu koy téere ba xikma baa ngi ci la waxee ne ak xikma encore, kon da nga xam ne xikma boobu bokkul ak téere boobu la. Waaye kenn waxul ne téere bi amul xikma, waaye xikma bi Yàlla wax fii mu nekk maatuuf bokkul ak benn ci téere. Loolu ko jàng loo xamoo ko. Ko Yàlla wax ne wa is axaza Allahu misaqa nabiyina lamma aataytukum min kitabin wa xikma. Yonent bu ma fasanteel kóllëre, bu ma la joxee téere dama lay joxaale xikma. Allahu akbar, dama lay joxaale xikma. Xikma boobule moo tax ba ñaari sàmm ya ak borom jur ba ñëwee ci Suleymaan ak Daawuda di atte, mais bi sàmm ba jëlee juram dugal ko ci tool ba, tool ba mu lekk ko. Ñu ñëw ci Daawuda mu war leen atte. Suleymaan ni ko mën naa leen atte. Daawuda ni ko atte leen. Suleymaan ni ko da ngay jël jur bi jox ko borom tool bi mu koy sàmm, di ratt ci meew bi di dunde. Nga jël tool bi jox ko borom jur bi mu bay ko, defar ko ba mu toll fa mu tolloon ba mu fay dugal juróom, mu delloo waa ji tool waaye delloo koy juróom. Daawuda ni demee atte ba ngoog. Yàlla mu ne fa fahamnaaha Suleymaan, maa déggloo atte ba Suleymaan. Ndax loolu ñëw bara ñëw ci Tawraat, du ci Injiil, dégg du ci Zabur. Kon Yàllaa ko yenkeewal loola. Fa fahamnaa para atte la, xikma la, mais loi la, dañ koy jëfee.
Kon moo tax yonent bu Yàlla yónni, da Yàlla wax ni: wa is axaza Allahu misaqa nabiyina lamma aataytukum min kitabin wa xikma. Ba ma leen joxee téere bañ yoroon ak xikma, nga xam ni kon daa Yàlla leen jox téere, joxe leneen loo xam ne bokkul ak téere ba. Dañuy laaj nag bos yonent Yàlla leneen la anamu, incha Allah. Da ngeen, yéen ñi saxal Alxuraan kese, da ngeen saxal ni Yàlla da koo jox mu nëbb ko, bañ koo jàngale. Loolu tuumaal bu rëy la. Moo tax Yàlla waxaat ne: faqad aatayna ala Ibrahima alkitaaba wal xikmata. Maa jox njabootu Ibrahima, yonente ma yónnoon ci njabootu Ibrahima yépp, maa leen jox téere ak xikma. Xoolal, toujours bu Yàllay wax jox yonent yi, daan téere teg ci xikma. Nga xam ne kon xikma bi bokkul ak bi nekk spécial la, ndax maatuuf lay doon toujours, maatuuf lay doon toujours. Kon ku ñëw leen xikma bi mooy xereñ ci Alxuraanu Karim, wax dëgg Yàlla, nit taxaw dina naan day débat ci lii. Wax dëgg, ñu ciy débat ak yéen pour ñuy déglu la, waaye wax dëgg Yàlla, lii moom niveau bu suufee suufee la. Ke bëgg a gëm ni wal xikma boobu mooy même xereñ ci Alxuraanu Karim, da nga ne Yàlla déggul lu ko. Subhanallah. Moo tax suñu Borom di wax ni: waskuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitabi wal xikma ya'izukum bihi. Ya'izukum bihi. Bihi ba damir ba fu muy dellu ci ma anzala. Allahu akbar. Yàlla mu ne fàttaliku leen xéewalu Yàlla ci yéen, ba ma wàccee ci yéen téere ak xikma, ñu leen cay atte. Kon nekk xikma day am loi bu ñuy atte. Moo tax nga gis sunna ak yonent Yàlla Muhammad am ay loi. Looloo tax yonent Yàlla Muhammad sallama bi Yàlla limee ñi araam ba pare, mu ne araam na jigéen di wujje ak bàjjenam, araam na jigéen di wujje ak tantam. Nga dugg ci kër, takk fa xale, takkaale tantam bu mbokk ak yaayam ndey ak baay ñuy wujje, wala nga takkaale bàjjenam boo xam ne mook papaam ñoo bokk ndey ak baay ñuy wujje. Te pourtant Alxuraan waxu ko. Kan moo ñemee loolu dag loolu araamul? Ndax Alxuraan wax na takk sa yaayu yaay araam na, takk sa yaayu papa araam na? Génneel ma ko fooy Alxuraan waxe. Ñi may tax ne araamul, mais ci yonent Yàlla ba nga koy jëlee. Moo tax mu ne utiitul qur'aana wa mislahu maahu, dañ maa jox Alxuraan ak lu mel ni Alxuraanu Karim. Loolu tax Yàlla ni wa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Lépp loolu wuute, atte baa ngi ci Yàlla. Est-ce que lépp loi mi ngi ci Alxuraanu Karim? Déedéet, kalla kalla. Léegi ñu leen loi ngeen Yàlla waxu ci, te Yàlla ne lépp looy wuute, atte baa ngi ci Yàlla. Ñu ngi ne Alxuraan ak sunna, yaa ngi Alxuraan kese. Li doy war la. Kon Yàlla nee na ya'izukum bihi, ñeen di waar. Kon ndeke sunna dañ ciy waare, hikma dañ ciy waaree. Léegi lan lañ gis yonent bi di ko waaree à part Alxuraanu Karim boo sunnaam bi? Bay da ngeen di sunna. Léegi leen laaj mooy hikma bi yonent bi doon waaree anam, bismillah, bi ko Yàlla digal mu waare ca bokkul ak Alxuraanu Karim anam. Soo ko ngeen ni Yàlla koo sant def ko, tuumaal nga yonent sa salama. Soo ko ngeen def na ko, anam daa réer, dafa disparaître. Subhanallah. Moo tax Yàlla waxaat ci suratul Ahzab, dëggal wax aaya bi ci aaya 34. Yàlla ne waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Allahu akbar. Fàttaliku leen yéen soxna yonent bi, li nga xam ne ñu ngi koy jàng seeni néeg yi, muy aaya Yàlla yi, muy Alquran ak hikma yiñ fay jàng. Kon ndeke néegu yonent bi saa sallam dañ fa doon jàng aaya Yàlla yi, di fa jàng hikma. Kon lan la fa doon jàng ñaar? Kon yonent bi ñaar yi la wax këram, muy sunnaam ak Alxuraanu Karim. Bu dul loolu rek, ñëw leen ngeen wax ñu kon ana li Yàlla wax soxna yonent bi ni leen ñaar yii, bàyyi leen xel ñaar yi ñu jàng seen biir néeg yi, ana moom? Waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal xikma. Allahu akbar. Kon ñaar yi dañoo jàng ci néegu yonent bi salama, ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li Yàlla waxoon ni su sunna fee, waaw, wa anzala ma anzala alaykum min alkitaabi wal hikma ya'izukum bihi, ñoon ci waar. Li Yàlla waxat waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma. Yonent bi ne ko nam doon waaree ci Alquran, da doon waaree noonu ci hikma, ci sunnaam. Bu dul loolu rek lañu soxla mooy ngeen indi ñu ko anamu. Kon da ngeen accuser yonent bi sax ni ko Yàlla ko fa jàngale, ko jàngale loo mbir bañ koo jàngale. Moo tax boo xoolee Yàlla toujours ci Alquran, bu waxee yonent bi jox naa la téere rek, da ci teg hikma mu leer naññ, da ci teg hikma. Boo demee ci Baqara aaya 151, Kama arsalna fikum rasulan minkum, comme ni ma yónnee ci yéen yonent boo xam ne ci yéen la bokk. Yatlu alaykum ayatina, muy tari ci yéen samay aaya. Kon nekk yonent Yàlla ma rôlam bokkoon na ci tari. Ñu jàpp benn tari. Wa yuzakkikum, mu leen di yar. Li gën a yéem mooy Yàlla yonent bi la wax, mais ñoom dañoo tourné waxu Yàlla bi def ko Alxuraan. Alxuraan day def ci yéen nangam, Yàlla waxul lool de. Comme ni ma yónnee ci yéen yonent boo xam ne yonent bi dafay tari ay aaya, yonent bi daf leen di yar. Waxul dama yónnee yonent boo xam ni téere ba daf leen di, déedéet, yonent bi la wax. Kon yonent bi mooy def loolu si ñun. Ñoom ñu jël jëfu yo boobu Yàlla ne yonent bi moo koy def, ñu ne Alxuraan moo koy def. Te Yàlla boole Alxuraan ci li yonent bi war a def ci ñun. Yatlu alayhim ayatina, day tari samay aaya. Li Mbàkke saa wax yonent bi lantinoor lay tari aaya. Yàlla ne day tari, bismillah. Waaye la seen tegaat, wa yuzakkikum, mu leen di yar, mooy formé, mooy jubbanti, mooy tàggat. Ñëpp xam nañ ni jàngal xale ba mu mokk am diplôme, balaa moo liggéey foog mu dem école formation, foog mu dem def stage, ñu formé la. Doo dem université jàng ba géej wàllu médecine rek ñu ba directement rek hôpital commencé opérer faj, déedéet. Nga def formation, nga dem def stage, di suivre gars yi, la nga jàng ci théorie ñëwoon la ko ci pratique. Ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nam ñu doon tarilee aaya, Yàlla ne daf ñu doon formé di yar. Moo tax muy jubbanti saxaaba yi. Léegi nit def dara ne ko du noonu, nii la, di nii, nii la, ni nga déggee aaya ba baaxul, nii lañ koy déggee, na nga ko jëfee du noonu, nii la, ah li nga jëf baax na, Yàlla na Yàlla gën a dolli nangam. Kon wa yuzakkikum, mu leen di yar. Kon ku ne yonent bi da doon tari Alxuraan kese, da ngaa weddi Alxuraanu karim. Beneen mooy wa yuallimukumul kitaaba. Lu tax Yàlla wax fee yatlu alaykum ayatina, muy tari samay aaya, Yàlla ñëwaat du fi mu ne wa yuallimukumul kitaaba. Naka la kon ni nekkee jàngal téere bi nekk même tari encore? Xam nga lii mooy wax dëgg Yàlla nilaar, nilaar, nilaar dernière classe. Naka la tari di nekkee waat même jàngale bi? Kon lu koy tax Yàlla di ko répéter encore? Ban saas la am? Ban saas la am? Kon tekkiwul loolu. Kon tari ak jàngale bokkul. Tey boo nee nit ki de maa ngi ko fekk muy tari, li ñuy jàpp mooy dañ ko fekk muy tari Alxuraan, waaye di maa ngi ko fekk muy jàngale. Kon da nga xam ne jàngale ak tari bokkul. Mooy mu tër moo xam téere liir di leeral nit ki nangam, li lay tekki, li lay tekki, li lañ koy déggee, loolu mooy jàngale. Waaye tari mooy mu toog rek tari ay aaya, qul huwallahu ahad, allahu samad, di tari. Kon ñaari bokkul. Kon boo nee yonent bi aaya day wàcc rek mu tari ko ni yem ci, mooy kon da nga ne yonent bi jàngalewul. Kon jàngale bi mooy atte ba ca nekk, lan mooy julli, mu xamal ko nit ñi, lan mooy koor, lu koy defar, lu koy yàq, ni ñu koy jubbantee, lépp mu xamal ñu ko, luy koor, luy yàq koor, mu xamal ñu ko, luy aj, luy yàq aj, nu ñuy ajee, nooy def nangam nangam nangam, nooy tawaafee, nooy sànnee jamra, nooy defee safa ak marwa, nooy def arafa, lépp mu jàngal ñu ko. Wa yuallimuhumul kitaab. Kon mënta nekk même tari. Loolu wax dëgg Yàlla jubul. Te boo xoolee lépp Yàlla koy def maatuuf, moo wan ne ay mbir yu différent la. Mu ñëwaat nag wal hikmata, mu xamal leen hikma encore. Ko xam ni kon tari ba bokkul ak yar gi, yar gi bokkul ak jàngale Alxuraan, jàngale Alxuraan bokkul ak jàngale hikma. Ko yonent bi lii rôle yonent Yàlla Muhammad la. Ñoom ñu effacé lépp def ko tari Alxuraan kese. Yàlla lim ñeenti rôle ni lii kat yonent bi ma yónni dina ko def ci yéen, ñoom ñu effacé lépp ni mooy tari Alxuraan. Day tari rek, tari bi yar na la ci, formé na la ci, jàngale ci hikma ci tari bi kese, jeex na. Léegi formation bi mooy kii julli ñaari raaka, kii julli ñeent, kii julli juróom, kii julli nangam, kii julli ñett. Loolu mooy yonent bi yar na jullit ñi. Loolu mooy yonent bi formé jullit ñi. Lii mooy caaxaan dëgg, dëgg, dëgg. Lii mooy caaxaan dëgg. Waaye nag la Yàlla teg moo gën a yéem. Ñoom dañoo waxoon ni julli fii lañ ko fekk. Yàlla ko digg yonent fii lañ ko fekk. Yàlla weddi leen, wa yuallimukum maa lam takunu taalamun, mu xamal leen loo xam ne xamu leen ko woon. Kon Yàlla nee na lii ñuy jëf jaamu Yàlla xamuñu ko woon, te yéen nee ngeen fii lañ ko fekk. Bi dee fii lañ ko fekk, mais xamoon nañ ko. Léegi kan lañ ciy gëm? Yàlla wala Mbàkke Saaxo buy wax ne julli fii lañ ko fekkoon? Te Yàlla ni wa yuallimukum maa lam takunu taalamun, mu leen di jàngal loo xam ne xamoo leen ko woon. Allahu akbar. Yéen ngeen ni julleeg koor ak asaka ak fii lañ ko fekk. Yàlla ne lim ñuy jàngal ñun yonent bi ñun xamuñu ko woon, yéen ngeen ni ah kay xamoon nañ ko, fii lañ ko fekkoon. Léegi kan lañ ciy gëm? Te ba pare nee nañ ñoom ñoo gëm Alxuraanu karim ñoom. Ñu ñëwaat ci beneen aaya ba tey, xikma nekk fa maatuuf, pour wan ni rek ni yonent bi Yàlla digal na ko mu jàngale leneen lu Alxuraanu karim mooy xikma.
Loo xam ne da koy jàngal nit ñi. Wa yuallimukum la Yàlla wax alkitaaba wal hikma. Kon daf ñuy jàngal téere bi, jàngal ñu hikma. Ana hikma bi yonent bi jàngale? Benn. Yàlla waxaat ne laqad manna Allahu ala almuminina is baasa fiikum rasula. Dëgg dëgg Yàlla xeewale na jullit ñi kañ ba mu yónnee ci ñoom ndaw. Min anfusihim, boo xam ci ñoom la bokk. Mu tegaat lu mu ci wax, yatlu alayhim ayatihi, muy jàng ay aaya moom Yàlla. Wa yuzakkihim, mu leen di yar. Toujours xoolal, day jàng aaya lu Yàlla koy répété, mu leen di yar. Wa yuallimuhumul kitaaba, mu leen di jàng Alxuraan, wal hikmata, mu leen jàngal hikma. Xool la ko Yàlla ko répété waat ci sootul Ali Imran aaya 164 encore. Lu tax Yàlla toujours buy wax rek day wax rôle yi nga xam ne mooy rôle yonent tamit, ñoom ñu effacé lépp def ko tari Alxuraanu karim. Te Yàlla wax Alxuraan moo koy def, dafa ne yonent bi moo koy def, ñoom ñu effacé yonent bi ne Alxuraan moo koy def. Kon lii dafa doy war, dafa doy war. Yàlla teg ci nag wa in kaanu min xabli la fi dalaalin mubin. Yàlla waxaat ba tey weddi ñi ne fii lañ fekk jaamu Yàlla yi. Yàlla ni avant loolu da ngeen réeroon, ñëpp ne woon ci tus, da ngeen réeroon. Bu dee jaamu Yàlla fii nga fekkee, kon gaa yi réer xamoon nañ ko, du réer. Kon Yàlla li mu fi indi kon fi xamoon nañ ko. Yàlla kon Yàlla weddi na leen. Xikma nekk fa ba tey maatuuf. Yàlla ñëwaat même beneen saar ne huwa allazi baasa fi ummiyina rasula yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu fi dalalin mubin, ci suratul Jumaa aaya 2. Même la Yàlla répété waat, yonent boobu may yebal ci yéen, ummi boo xam ne jàngul, mënta bind, mënta liir, mu bokk ci yéen di tari samay aaya, day tari ci samay aaya, daf leen di former, yar leen, tàggat leen, daf leen di jàngal Alxuraan, mooy ancien, jàngal leen atte yi ca nekk, leeral leen ko, daf leen di jàngal hikma ba ngeen xam seen diine. Wa in kaanu min qablu fi dalaalin mubin, ndax avant neewoon ci tus, ci réer ngeen nekkoon. Kon yaakaar naa ne lii dara gënu koo leer. Boo tax bi yonent bi ne utiitul qur'aana wa mislahu maahu, Yàlla jox na ma Alxuraan ak lu mel ni Alxuraanu karim. Looloo tax ñun ñi ñu ci tënku ak wuute yi ndaw ndawaan yu ñu mënta am, ñoo bokk lu ñuy julle. Boo jógeen fii dem ba Singapour, jàkka joo dugg, fajar ñaar la, tisbaar ñeent, tàkkusaan ñeent, timis ñett, gee ñeent. Imam ba allahu akbar lay commencé, rukkoo, même formule moo fa nekk. Li ko waral mooy xikma boobu Yàlla jàngal yonent bi, wax yonent bi mu jàngal ñu ko. Waaye allimu kitaaba, loolu yonent bi jàngal ñu Alxuraan, wax jaamu Yàlla ci nekk, julli geeg woor gi, moo tax ñun mënuñoo wuute ci loola. Looloo tax boo ñëwee système bi ñuy wooree, même chose la, amul différence. Boo jógoon fii dem ba Indonésie wala nga dem ci Afrique fi gën a sori, musulman yi fa nekk, même système woor fa nekk, xam nañ li ñuy yàqee, liy yàq koor, ñoo ko bokk xamandoo. Ñaata monde entier ñooy daje Màkkatal Mukarram di joxe benn aj wala umra, doo gis ñu ne gaa yi ngay fenkaloo ndax bokkuñ ñu koy defee. Ñoo bokk nu ñu koy defee, ñoo bokk ni ñuy tawaafee, ñoo bokk ni ñuy dawee Safa ak Marwa, ñoo bokk ni ñuy sànnee jamra, ñoo bokk ni ñuy dem, ni ñuy taxawee Arafa, buy dee Musdalifa lañ fay def, ñoo ko bokk. Ndax lan? Dañ koo teg ci wa yuallimuhumul kitaaba wal hikmata. Yéen bi leen jàngal téere bi ba tax ñu comprendre loola, jàngal ñu hikma, nu ñuy déggee suñu diine. Waaye yéen ñi nga xam ne nanguwoo leen ko, am na ñu ne aj moom aj booy toog di nettali ay histoire, am ñu ne aj tourisme la, dem rek Màkka jeex na, am ñu ne aj julli yi ni ngeen ko jàppee demeewut noonu. Ku nekk ni nga di gàcc julli ci yéen ñeen ñi nga xam ne nanguwoo leen wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma, nee ngeen ñii julli ñaari rakka comme Mbàkke Saaxo, ñoom comme ñoom Cheikh Talla, ñoom alkaati ñi ñuy julli li ñuy jullee, ñii Gambien ba ni moom julli guddi la am, bëccëg amul julli, ñii ni salaatul wusta la ñuy julli, ñii ni stand by nañ julli ba ci kanam ndax gisuñu lu leer, ñii ni ñoom tikko bu ñu neexee julli 10 raaka. Ñu ko waral mooy nanguwu leen wa yuallimul kitaaba wal hikma. Te nee ngeen yéen nekk ci dëgg, te nee ngeen yéen nekk ci dëgg. Allahu akbar. Ñun ñii de xam nañ lan mooy riba, buntu riba yi xam nañ ko, duñ ci werante. Demal ci kutub yépp, ñoo bokk gëm lii mooy riba. Waaye yéen bokk leen gëm di nga ku nekk asa dégg riba. Asaka, ñun ñëpp xam nañ ni asaka jur bu dee nag bu motee nangam at dang ba ci war a génn, Bu dee xar bay nangama ci war a génn, bu dee gileem nangama ci war a génn, bu dee mbay boo xam ni dangaa roose def sa effort, yow yaa roose, nangama ciy génn, bu dee boo xam ni Yàllaa taw nangama ciy génn. Ñëpp d'accord nañ ci. Demal fii, jógal fii ba Singapour, même système asaka boobu moo fa am. Waaye yéen ñi ñëpp kenn bokk sama nu ngay dégg asaka, ku nekk ak noo ko déggee. Li ko waral mooy nangu leen wa yuallimul kitaaba wal hikma. Kon kan moo nekk ci caaxaan? Kan moo nekk ci caaxaan? Dafa leer. Kon fa ñuy jeexalee mooy aaya bi Yàlla wax ni wa anzala Allahu alayka alkitaaba wal hikma wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima. Suratu Nisaa aaya 113. Yàlla moo wàccee ci yow téere ak hikma. Kon ni Yàlla wàccee kitaab alquran, loolu la wàccee ci yonent bi hikma. Kon bu ñu nee wax sunna yonent bi, ngeen jàpp ni li Yàlla wàccewu ko, topp ñu Yàlla wàccee, da ngeen ne jàngul moo tax. Kon Yàlla mi wàccee alquran moo wàccee hikma, muy sunnaam boobule yonent bi di ko jàngale. Kon yonent bi jàngale wu xalaat boppam moom. Yàlla tekki nag ma jàngal la loo xam ne xamoo ko woon. Ndax lan? Ngëneelu Yàlla ci yow lu rëy la. Waa nag naka la Yàlla di ku toll nii Yàlla bu nee nangam lu rëy la, ngëneelam lu rëy la ci yonent bi sallama. Kan moo ñemee taxaw ni yow yonent boobu gën laa xam alxuraanu karim? Yow ban ngëneel Yàlla wax mi ngi ci yow? Ban ngëneel Yàlla wax ni rëy na ci yow? Ku toll ni Yàlla ak na mu toll, ndax ku nekk na nga toll ngay waxee. Kon Yàlla na mu toll moom suñu borom ak màggaayam, bu ne ngëneelu Yàlla lu rëy la ci yow yoon sa salama, kooku nit taxaw ni moom amul dara lu may leeral ci diine, may leeral sa bopp, sama xel ma doy. Mooy ko da nga ni yow gëmoo ngëneelu Yàlla boobu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Moustapha, li ñuy wax mooy ki gën a niil ci li Yàlla bind mooy kii taxaw naan Yàlla nee na wa yuallimul kitaaba wal hikma, moo leen jàngal téere ak hikma ci biir alxuraanu karim. Wax dëgg Yàlla, lu kii mooy ki gën a niil ci Yàlla bind, ndax mooy langue arab xamoo ci dara. Te da ngay gis ku dëgër fit nag di ci werante, di ci werante, mooy lu doy waar. Kon Cheikh Moustapha, loolu ñoon tey di ko leeral, di wan ni képp ku weddi sunna weddi nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, képp ku weddi sunna weddi nga diine, képp ku bàyyi sunna da ngay jaamu Yàlla, jaamoo Yàlla yéefir bu rëy rëy, yéefar rëy bu mag a mag nga, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Oustaz Aba, yàlla na Yàlla sàmm.